Teew fii di tudd suñu doom tey muy Soxna Nogay. Macha Allah, yal na Yàlla màggal ko te barkeel ko, def ko magum lislaam. Ba ñu toogaat fii incha Allah di ko muur, di ko maye muy sëy. Yàlla mën na ko. Vraiment daal di kontaan, daanaka mën nañ bañ a wax parce que Pape Fall wax na lépp. Du nuyu Nogay muy suñu soxna, di suñu mag bu baax a baax a baax. Moom jàppewuñu ko soxna, mag lañ ko jàppee ci kër gi, parce que boo ko fekkee ci kër gi da ngay foog ne mook mère bi ay mag ak lañ, ndax nu muy toppatoo mère bi, buggul mu sonn, buggul. Macha Allah, moom daal dañ koy ñaanal Yàlla rek defal ko sutura, may ko gudd fan ak wér, ba yéene bu mu am ci njaboot bi yëpp Yàlla kàttanal ko ba mu mottali ko. Du ñaanal tamit Ibu suñu mag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla muy mag bu yërëm ay rakam, taxawuñu. Tey ñun bu ñu bëggee làmb la toll fenn fii ci làmb, Yàlla ak moom la, parce que moom ci forme bi moo ci njëkk bëre. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ba ñuy nekk xale dañuy jógee liggéey ay dimanche mu yóbbu ñu géej di ñu jàngal bëre. Kon tey ñun lu ñuy jéem ci ñoom am na rek, defe naa dañuy jéem a fay bor, mais mënuñu ko fay, parce que Ibu suñu mag, wax dëgg Yàlla taxaw nañu, tette ñu ba tey Yàlla dogal li muy dogal. Ñu koy sant bu baax moom it, di ko ñaanal bu baax a baax. Yéen mu am ci njaboot gi yëpp am ko ci ñun, Yàlla dimbali ñu ba ñu mën koo mottali incha Allah. Vraiment daal kontaan nañu bu baax, di kontaan ci Jéeme tamit ak Mouhamed, parce que ay xale lañ, Yàlla boole leen. Dañu wax moom sëyu xale bu jàppande rek mag ñee ci jàpp bu baax a baax. Ñoom dañuy wax dëgg Yàlla ay xale lañ, mais ñu am yar lañ, macha Allah. Ñu neex a digal te dégg ndigal, parce que mën nga nekk xale ba pare bañ a dégg ndigal. Mais vraiment ñu neex a digal lañ. Dañu ñaanal Yàlla gën a barkeel sëy bi, def ci njaboot bi bare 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 te barkeel. Vraiment daal dañuy kontaan bu baax, mënuñu wax lépp, mais ñu fi teew ñëpp, suñu xarit, suñu lépp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di wax ni luñ fi def yëpp ñun ñoom lañ ko defal. Ah, di nuyu ku ci mel ne Fara, di ko félicité ci ndam ci ñoom daam, ñoom lay Pythagore yaaram, ñoom góor, ñoom Ibulaay, ñëpp ñu fi teew daal ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di wax kontaan nañu bu baax, yal na Yàlla yokk jàmm incha Allah. Jërëjëf.
Ñoom nag war ngaa conférence tuuti waay. Leer na Yàlla war nga ñu joxoon benn aaya sax. Waaye du ngeen ko posé question yi alaay du ci dara.
Ah.
Weeru koor bi du ngeen ko posé ay question.
Koor gi de ah.
Wala yéen seen bi lu muy jariñ?
Non, ah kay. Non, dañ doon xaar mu nuyoo rek.
Posé leen question.
Non, question yi bokkul ci micro bi, question yi ci téléphone bi la yem.
Ñoo la ko ñaan, ñoo la ko ñaan.
Question yi micro yi bokkul.
Tontu ñaari question rek, tontu ñaari question rek. Ay, posé leen question.
Ati Serigne dugg.
Nooy dundee koor gi?
Tey dañu bëgg parce que tey tudd suñu doom lañ doon tudd.
Waaw.
Loolu rek doy na sëkk. Loolu rek doy na.
Loolu rek doy na sëkk.
Koor gi, nooy dundee koor gi? Parce que tamit dañuy mbër moom bu wooree yu bëri da koy bàyyi.
19 heures la ñuy yeewu.
Xëdd tëdd yeewu ndaw. Comme weeru promotion la moom, def le maximum ci li nga daan def ci jaamu Yàlla ci lépp, ndax comme weeru promotion la da ngay profité. Ba tax na ñu ngi profité bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla nangul ñu incha Allah.
Mais ban message nga jox mbër yi ñi naan mbër ak koor àndul? Ay mbër lañ mais mënuñu woor ndax entraînement yeeg yooyu. Woor ak lamb.
Ñu xamul la rek, parce que woor ak entraînement moom jotewuñu dara. Après ndogu am na, tey boo wooree ci biir koor sax mën nga def entraînement yi léger léger, mais sinon boo ndogoo pare am nga temps woor rek.
Mais Modou, lan nga jàpp ni moo gën a gaaw mën a yàqu kooru nit?
Loolu mën na ko moom saa.
Non, gars yi ñun yaay ustaas bi tey.
Yaay oustaz bi tey, tey dañuy conférence.
Ñëpp xam nañ ko, bu la ma dugal booy.
Non, non, waxal rek, waxal rek.
Waaw, mbooloo mi jërë ngeen jëf. Xam na ko, xam ngeen ko.
Premier ministre
Pape Lo teew na ci bisu Petit Lo bi tey.
Salaamaaleykum. Maa ngi ñàkk ci koor gi. Yàlla boole baax.
Modou. Modou.
Gars, arrière leen si ginnaaw.
Mais daan naka war.
Suñ ko bëggee am jàmm na ko dara. Waaw, ñaari doo ko dugal si ngénte dafa nekk ngénte ibaadu nekkal ngénte diine ak jamono. Or da ngay jaar boole or ba ñu teew. Man maa bokk ci diine ak jamono ak jaraaf la, ak jaraaf amul bàkkaar. Waaw, maanaam. Non, jaraaf la, jaraaf amul bàkkaar, ku bëgg a bàkkaar jëlal.
Ana sëy mais sëy.
Ah, xam nga lii kenn mënu kaa fay. Yal na Yàlla def jàmm. Fi may tudd daal mooy ñaan Yàlla.
Yow rek la ñuy bëgg. Yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw.
Boy, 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 dañuy filmé waaye. Dox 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 ci ginnaaw.
Elamine.
Bismillah ya ustaz, tafaddal. Marhaban bikum. Marhaban bikum. Marhaban bikum. Bismillah ya ustaz.
Ah, fa tabarakallahu. Imam ñëw na. Le roi des arènes ñëw na. Mourou sama rak ñëw na. Dos la ngay def. Waaw, ça c'est lourd. Ah, ànd ak doomu ndeyam rakkam. Le franc, le grand Ndiago. Tey ngeen di dégg way Ndiago nag tey. Bu tànkee bu tagaloo. Ah. Traite yaa ngi nii. Traite yaa ngi nii. Barke Seydina bu traite rek yow fii ngeen tey gis traite. Dara.
Ki mooy mu ngi waxtaan ak yaayam mère Ngone. Ndeysaan. Waaw, ah. Ndeysaan. Xaritu yaayam la nag. Modou léegi nekk nga maam. Oh. Modou léegi maam nga maam. Léegi maam nga tey sa sët ngay ngénte.